Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ma sante sant Yàlla ci weeru sell yi nga xam ne mooy weeru Kazu Rajab, te Sëñ Tuubaa di wax ni ci Kazu Rajab bin akramani, mu ne Kazu Rajab teral na ma, di bis boo xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon jëli ji julli juróom. Subhaanallazi ashra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina, min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Ci la yonente bi jël julli juróom. Suñu borom defal ñu tawfeexu Cheikh Mouhamadul Fadil daan wax naan yoo yonente bi dana lay mën a cëpp. Ci misaal, yonente bi dana lay dem jëli julli juróom, Cheikh Mouhamadul Fadil daan ne cëpp tabax jumaa ji ñuy jullee juróom. Loolu kon suñu borom dëppale na mbiram ak mbirum, dëpp na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbirum Cheikh Mouhamadul Fadil. Ginnaaw ci loolu, ci ndigal loolu nga wax moom, dañ ciy am mbég mu rëy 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 rëy, ndax murit moom saa bu ñàkkee ndigalam, ndigalu sëriñam, ñàkk na àddinaam. Suñu différence bépp mooy suñu ndigal, suñu ndigalul kilifa buñ ko ñàkkee rek ñàkk nañ lépp, suñu lépp àddina ñàkk nañ ko. Liñ ci def mooy am ci kontante bu baax, bég ci looy sant ci Yàlla mi nga xam ne moo def suñuy xol, jël ko dëppale ko ak bëgg-bëgg Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen jëf jënn jëf joo xam ne teguwul ci ndigal. Ji jëf ji Yàlla nangu suñu borom mooy jëf ji nga xam ne tege na ci ndigal. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, faaw ñu wax ci feebar bi nga xam ni moo dëkk ci Sénégal gépp, ci àddina bépp, law ci lool. Faaw ñu wax ci. Cheikh Mahamadul Fadil waxoon na ne may Sénégal. Kon loolu firnde la ci ne bu Yàlla jëlee lu am ci àddina bépp tombale ko ak bisam bu sell bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan Kazu Rajab bu ñëwee dañaa wax naan nañ wéer ngàndaay, xare sax daaw ci am. Kon loolu firnde la ci ne li daa nar a encaissé lépp yóbbu ko fa amul dara. Loolu moom suñu xel na ci dal, suñu yaakaar na ci wóor. Te it nag di fàttali bu baax a baax ne Yàlla de waxoon na ne bi ma kasabat aydihim, daa waxoon ni lépp loo xam ne daharal fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Daa waxoon ne lépp loo xam ne am na ay yàqute la gu bon gu daj ci àddina bépp, ci géer ji ak ci géej gi, na ngeen xam ne yéenoo ko fàggu ci seeni loxoy bopp. Ndax Sénégal boo seetloo boroom ñaari tur yi bëri na fi lool. Boo seetloo at mi jàll liñ fi rey ci ay gone, ay tuutànk, kenn xamul nu mu toll. Cheikh Mouhamadul Mourtada di sëtu borom màggal gi tey, muy Cheikh Mouhamadul Fadil di ab sëtam bu ndaw, jële nañ ko ca kër baayam, tàggale ko ak njabootam ba suñu jon Yàlla tey ji xamuñ fan la fi féetee. Jigéen ñi rey bëri na lool, mbon gi ba bëri na lool, ba bëri na lool. Boo seetloo Sénégal daal moom monte yi bëri na lool. Saa su ne ni ngi def ay jéye loo xam ne neexul Yàlla, neexul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te li fi ëpp nekk fi mooy ñaari diine rek fi ne. Jenn diine fi nekk muy diine islam, am diine yu toftaloo, am ñu ñoo xam ne toftaloo nañ ci ñoom di woote it li diine islam di woote. Kenn ku ci nangu ak rey nit amut. Kenn ku ci nangu jël jox jigéen carte mu sañ a jaay boppam ci àll bi amut. Kenn ku ci nangu sàcc gone amut. Te bi ñu sàccee ay gone amut benn dox, amut, gisaatuñ ci benn preuve, mosuñ ci jàpp kenn. Wala ñu def ci nit lu metti loo xam ne loolu war naa tax mu dakk. Président it mos a génn, mosuñoo gis kenn génn wax ci, moo xam membre état wala kenn wax ci, wax ci, wala président wax ci, ñu jëf ko lu rëy loo xam ne fay daal di yem. Kon nag li Yàlla digle ci ñun muy aar askan wi, Defal leen kaaraange gu ma sëkk, loolu lañ war a jiite, loolu lañ war a jiitu boog, loolu lañ war a jiital ci seen lépp. Buñ demee nag ba jiitaluñ ko ba lu mel ni am fi, kon war nañoo delluwaat ci Yàlla, xam ni Yàlla li tax mu teg ñu ko suñu warteef yooyu nga xam ne war nañ ko def te defuñ ko moo tax mu teg ñu ko. Kon daal nañ askan wi gën a góorgóorluwaat, gën a taxawaat ci njaboot gi, wàññi lépp loo xam ni méngoowul ak diine islam ñu moytul ko te moytalu ko suñu njaboot. Ndax man damaa jàpp ne démocratie bi ñuy wax ci réew mi, démocratie lenn dong laa ko jàppe man. Kenn ku nekk ñu bàyyi ko la la neex nga dund ko. Te nit ñi kat diine islam leen neex, ay jullit lañ te seeni jullit neex na leen. Kon nañ leen bàyyi ñu dund seenu jullit. Jullit nanguwut góor jigéen, jullit nanguwut jël jigéen jox ko carte. Yooyu nag doomi jullit di ñëw di demande ay carte yoo xamante ni jigéen ñi dañ koy jëfandikoo, de dem di def na ko sud noona. Góor jigéen mën a taxaw fii ñu ne amuñ, bu ko neexee mën naa ñëw dund ci dëkk bi sans ay droit am. Loolu buñ ko dee def Yàlla danañu yàgg a teg lu mel nii. Kon nag nañ dellu ci Yàlla. Jullit nag moom kenn mun leen tee ñaan, daje di ñaan moom kenn mun leen koo tee def. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addu'a silaaxul mu'min, ngandaayu jullit mooy ñaan. Waaye lépp lu war ci ak set bu leen nangu mukk ku leen ciy gax. Loolu dañoo war a fexe ba mu jiitu suñu loxo si set ak wattandiku ay feebar ak di ko daw. Loolu moom jullit bu ne dalaa war, te war nga cee taxaw saa su ne, moo xam feebar am na moo xam amul. Loolu ak civilisé ak mu baax ak lépp lu ñu daa am fenn nga daw ko, loolu la Yàlla santaane. Yàlla dana la nga fàggandiku lépp loo xamante ni ba noppi nag taxaw ñaan Yàlla. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax tey suñu kilifa yi nga xam ne amul ñu dul ñoom, ñuy déglu seen ndigal. Sëñ Tuubaa nag daa waxoon ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Mbas ak yu mel ni moom Yàlla dàqal na ko. Kon nañ am ku yaakaar wóor ni liñ fiy dégg bu dee lu am la, Yàlla dana ko fi jële. Te dañu góorgóorluwaat saxaat suñu diine ji nga xam ne mooy diine islam. Wasalaamaaleykum.